Ñaan ndam tey, ndam bu sedd guy la ñuy ñaan, ñaan ñu leneen te Yàlla nañu ko sunu borom defal. Def nañ li ñu war a def lépp, Yàlla moo si des, buur bi sunu borom, te ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam te dinañ ko may incha Allahu rabbi. Pare nañ ci bépp côté, dinañ xeex si, dinañ bëri si tey incha Allahu rabbi. Maa ngi vite fait bien fait lay.
Waaw, Yàlla na ko ziar.
Tawfeex.
Baa ngi am jàmm. Waaw, yàgg na. Ndam rek, ñun pare nañ bu yàgg, bañ pare yàgg na. Waaw, Yàlla defal ndam rek. Waaw, ñun moo xam ne waa pare nañ bu yàgg yàgg. Waaw.
Jaajëf.
Waaw, jaajëf Thier Zik FM allo.
Ñu ngi siyaar bu wér, sant Yàlla bu baax a baax.
Fan ngeen toll diggante Balla Gaye Boy Niang?
Waaw, noppi nañ. Noppi nañ, pare nañ, gis nañ suñu mbër, kontaan nañ. Gis nañ état bi ci moom. Di ko ñaanal rek Balla Gaye Omar Sakho, Yàlla na ko suñu borom may ndam lu sedd guy ci kaw Boy Niang 2.
Xel dal na.
Xel dal na bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais ki ngeen di bëreel dafa miin Guédiawaye pare dafa yeb Balla Gaye 2, da ko ñeme.
Waaw, non, loolu mënul ñàkk. Waaw, parce que foo dugg dugaat fa, foog nga mun a am làmmiñ pour wax. Waaw, mais tey la lépp di leer. Incha Allahu rabbi. Bu arbitre sifflé. Billaay wallaay, li mu waxoon du ko def.
Balla day xaar wala day dem?
Non, Balla ak lu mu mënti xew na taxaw déglu. Dañ koy ñaan rek nañu déglu une minute yi. Ñun xam nañ suñu mbër. Bu arbitre sifflé na taxaw xaar une minute. Incha Allahu rabbi, li mu bëgg dina ko am. Dina am, dina Boy Niang dañ koy daan jël bu rëy ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi, waaw. Jaajëf.
Gaynde.
Waaw, ku baax.
Gaynde, foo leen toll?
Waaw, noppi nañ comme la woon rek, waaw. Waaw.
Balla Gaye Boy Niang, coow li bëri woon na trop. Heure bu gàtt moo ci des mu jeex.
Mënta ñàkk mu ji mu bari, loolu mënta ñàkk quoi, parce que xam boo Boy Niang daa rëy làmmiñ quoi. Barki Serigne Saliou, dafa rëy làmmiñ, billaahi.
Parce que nekkul laa man li muy def moo tax.
Waaw, ba tey lépp dina leer. Incha Allah.
Dugg na fi duggati fi.
Waaw, xam na ne dugg na fi duggati fi. Ñi mu doon bëreel du Balla Gaye. Du ñu benn bëree, duñ benn doole du benn. Waaw, ba pare fit yi du benn. Gis nga làmb ji, su arbitre sifflé ngay xam ne lépp dëgg la. Waaw, ci ngay xam kan mooy Balla Gaye.
Balla ngeen gis sànq mu génn def sarax duggaat, ndax seen xel dal na ci moom ci état bi?
Ñun Balla Gaye ba mu jëlee combat bi la suñu xel dal ci moom. Parce que moom su xësee ba décider ne lii la. Barki Serigne Saliou, kon kenn mënatu ci dara. Waaw, dara du ko dindi incha Allah, waaw.
Stade kon.
Non, rendez-vous stade incha Allah, yow duñ la jox sax rendez-vous stade, yow fii nga war a toog ñëw zibileeg ñun parce que dañuy daan incha Allah, waaw. Dañuy daan de. Barki borom Touba, dañuy daan, suñu sañoon fii ngay ñëw toog xaar ñu làmb ji jeex nga zibileeg ñun. Waaw, fii tey le 1er janvier, tey sa waay bis bu rëy la de. Waaw.
Jaajëf.
Incha Allah, jërëjëf Fall, merci ba.
Jàmbaar.
Waaw, amal jàmm rek Fall.
Waaw, ci loo nekk?
Man dama tàmmul wax, nice, may sant Yàlla, waaw. Waaw, nice.
Da nga tiit wala qu'est-ce qu'il y a?
Ah.
Da nga tiit wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, tiitu ma sax, xam rek yaa ma gën a xam quoi. Dama tàmmul wax si presse quoi. Waaw, loolu mooy problème.
La daal.
Waaw, nice, dal jàmm. Instant moom nice quoi, waaw, nice, waaw.
Bëgg naa ci yow.
Jaajëf frère.
Taalibe Seex, ci loo nekk?
Waaye sant Yàlla bu baax, maa ngi lay fay bu baax.
Taw feex.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Xel dal na wala dalul?
Dal na bu yàgg, barke sëñ Babacar, xel dal na bu yàgg.
Boy Niang ngeen am de.
Non, Boy Niang mooy loolu.
Te miin ngeen, te miin na fi.
Miin na fi torop. Xam nag waxoon na fi daa am ci nu fonde ba la dageer këpp ko. Ah. Léegi am na daa teg beneen cin fonde la wax. Cin fonde tey lay dakk biir Géejawaay. Barke Seydina Mohamed.
Balla koy dagal.
Non, Balla koy dakal ndax gaynde gi liggéey na loo xam ne. Yow Balla Gaye xamal si làmb. Boy Niang ñàngal yu muy ñàngal yëpp am lu mu dencal Balla Gaye, su arbitre sifflé na ko wan. Billaay wallaay taalaay, loolu laa bëgg mu won ko. Barke Seydina Mohamed.
Bëgg naa ci yow taalibe Seex.
Maa la gën a bëgg si yow. Daa te.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di bëggee. Waaw, combat bi nuñ ko xamee mooy loolu. Balla Gaye dina jàpp booy bi, dina ko dóor mu daan incha Allah, dóor mu daan bi lañ indaale. Non, lu raw yomb lay def. Boy Niang dinañ ko dóor ba mu fëlee biir syndicat. Loolu moom man maa leen ko wax moom.
Mais li nga wax ne waxu supporter la de.
Non, pas waxi supporter, combat bi du yàgg. Boy Niang moom may woon une minute. Une minute yooyu bu su ñëwul, Balla Gaye dina ko fekk si te dina ko duma, dina ko daan.
Yaa daan maye.
Incha Allah.
Dañ laa may temps.
Waaw, loolu la, affaire xale la rek, xam nga rek Boy Niang mooy xale, Balla Gaye mooy mag, waaw, noonu la mun a demee, dañ koy comprendre rek.
Ah, mais gars yi nee nañ fi mu féete woon Mouhamed Ndao Tyson, féete woon fa ñoom Moustapha Gueye, féete woon fa ñoom Yékini, tey booy bi fa la ko féete de.
Non, booy bi instant yii làmb ji wax kase la si am, wax kase la si am. Waaw, xam nga ni Balla moom bu ko jàppee moom mooy làmb ji jeex na incha Allah, te door mu daanu laa indaale.
Doomu daanu.
Door mu daanu kase.
Kon Thier waa ji leen.
Loolu leer na.
Indaale kon nañ waaw.
Combat bi ne yow kii xaalis.
Non, kii ñun ñoo ko mën. Xam nga maanaam boo xoolee palmarès yi nga xool waa ji bokkuñu. Moo tax Cheikh Niang nekk ci télé ci TikTok bi di rangi rangi di wax, xam na ne ñoom dañoo tiit. Ñoom jeexal nañ ci bu yàgg, wax lañ ci amoon te wax nañ ko ci première jàkkaarloo bi. Jeex na tàkk, ñun Géejawaay lañ teg.
Fi mu toll nii nu Guédiawaye di jàppee Pikine di dóor GFC di dóor Pikine, ñun noonu lañ leen di jàppee di dóor chaque jour dañ leen di dóor.
Lamb ak football nga may wax.
Non, dañ leen mën côté bu ne. Dañ leen mën côté bu ne. Ñoom waaye ñoom wax lañ am ay Cheikh Ñang la ñu yor, dañu ay daw làqu ñëw wulli jàpp ko wulli fu ne. Ñun xam nga ñooñ duñ suñu nawlee. Kii saa kees bi da ko mayoon asaka bu doon génn la.
Yow da nga jàppale loolu asaka la.
Asaka la bu doon génn, kii ñoo ko mën.
Loo ci xam nee na moom bakkanam jaral na ko ci làmb ji.
Non, ñun tegantewuñu bakkan lu Balla Gaye wax ay bakkan dafiy bëri rek. Ñun fair play la ñuy def. Waaw, daan ko seeti yaayam. Waaw, xam nga rek mooy loolu.
Kon ñu yónnee yàgg.
Waaw.
Daan ko seeti yaayam.
Non, seeti yaayam instant bi dañ ko daan seeti yaayam la.
Xam naa Balla moom daal pare na quoi, moom. Pare na nag moom lépp physique ak lépp dem duma daan ndax booy bi ragal la, amul fit.
Yow loolu foo ko teg?
Fu su lu wér rek. Yow da ngay xool yow Balla Gaye ay combat am, nga daal di xool Boy Niang ay combat am. Balla Gaye su waay gaayen ba yow moom champion la. Yow Boy Niang lii xoolal mës ta songu mër te Balla Gaye moom naanaan la te Boy Niang dañ koy duma daan ko incha allahu rabi. Ñu ngi dem day dem jëli victoire bi ñëw.
Ah mais loolu nga wax yomb na de. Day dem duma daan ko. Loolu
barke Alxuraan ñun ñoo ko mën. Boy Niang ñemewul, amul fit, tapet la te combat bi yow ñun teg jeexal lañ si def dem duma daan.
Kon ñu yónnee yàgg yàgg soreetu.
Waaw, gis nga mi ngi noonu nag.
Ñu ànd ak yéen.
Kon daal mbele mbele coow la.
Mbele mbele coow la, mbootu gaar gi joor la.
Ma ne dàq na picc yi waaye ñoralul tool bi.
Non.
Jàmbaar mooy dem.
Waaye jàmbaaree xare.
Jàmbaaree dem ca waar wa.
Waaw.
Kon daal yow am nga yaakaar.
Jël bu rëy la ko Balla Gaye di daan.
Combat bi daal dañuy ñaan si Yàlla daan Boy Niang jël bu gaaw a gaaw, loolu lañ bëgg. Waaw. Ñun ñëpp ñu ngi nii di préparer combat bi di dem stade. Waaw. Di ñaan si kattanu suñu borom bi Yàlla Balla Gaye may ko ndam bu sedd guy. Waaw.
Jaajëf waay.
Ziar di nuyu waa àdduna yëpp di ñaanal Balla Gaye ndam tey ndax agent yi Balla Gaye dafa nekk mbër moo xam ne ñun waa Guédiawaye instant yi deseetuñu dara si làmb. Man Balla Gaye instant yi damay dem nii toog nii rek dimanche bi xam nga dund fair play mais gaw ma ne di combat la quoi ndax xam naa li nekk si moom. Bu ñu tëjee barrière rek ñëpp xam ne lépp lii leer dinañ xam fi muy jógee. Te Balla moo nekk mbër moo xam ne nii bu signature ñëwee lu la neex mën nga ko wax mais desul bu si digg géew ba mu sumee ko rek di nga xam ne mbër nga jàkkaarloo da man tiiruma ragaluma amul leen lu ma siy xalaat ndam rek laa gis tey si kàttanu Yàlla.
Waaw, ñun pare nañ ñun boo ñaa taxu ñoo jóg xam nga di ñaan Yàlla ñëpp ñu fekk ko ngoon ñu jàpp gan gi defaral ko bagage loolu may wax ji ñun booy bi taxu ñoo jóg ñun Eumeu Sène moo ñu tax a jóg ñun booy bi taxu ñoo jóg pat booy bi daan nañ ko bu yàgg wax jee fi nekk rek dafa rëy làmmiñ di wax rek neen nax waa Géejawaay nag waa tey dina xam lépp dëgg la bu arbitre soufflé dañ ko duma dañ ko daan.
Man daal sama yaram daw na. Balla Gaye dama koo bëgg ba xaw ma sax li may wax. Li ma koy ñaanal bis bi yal na ko Yàlla may ndam bu seddu guy.
Amiin waay.
Balla Gaye dama koo bëgg a barki salaatul faat ak sëñ Babacar yal na ko Yàlla may ndam. Sénégal jëm kanam Géejawaay toj.
Kontaan nañu continué nañu.
Mama ziar naa la.
Delloo naa la siyaar Thier. Ñoo ngi sant rabbana subhanahu wa taala. Fa moom Yàlla. Waa ñoo ngi fii ci ri Al Amin. Waa ci buntu këram ànd ak sunu mbooloo mi. Waaw ñun ñooy soppee waa kër Al Amin. Waaw ñoo ngi ci préparation. Daanaka ñun jekk nañ bu baax a baax a baax. Ah tey mobilisation bu rëy lañ demee stade. Waaw xale yi génn nañ, mag ñi génn nañ, maire yi ñoo ngi ñaan, paa yi ñoo ngi ñaan. Yàlla defal ñu ndam tey ci bés bi. Waaw Boy Niang Boy Niang laminam la yor rek. Boy Niang li Olof Njaay di wax naan mbele mbele coow la moom ay wax rek la indi. Waaye bu jëf jotee dina gis lu mel ni mi di Banjul ki sondalam. Maa la wax lu
Combat bi ñu ngi koy waajal rek comme yeneen combat yi xam nga combat moom comme façon Balla Gaye bëri na façon combat bu ne te combat bi moom combat confirmation la rek wane lu saa yi mu ne. Waaw di ñaan Yàlla rek tey suñu borom may ñu ndam ci kaw.
Suñu victoire gagné nañ ba pare instant bi dañuy jubilé.
Waaw kon ñu ngi ci jubilation.
Ñu ngi ci jubilé te tàmbalee guñu.
En tant que
buñ demee nag gën a kontaan tey ngay gis loo musta gis maa seexu.
Ndeysaan.
Tey ngay gis jël boo musta gis. Tey gis loo musta Boy Niang na taxaw rek. Li may ñaan Boy Niang mooy mu taxaw bëre bëre bi. Bàyyi
maanaam une minute yooyu mu wax mu dëggal boppam.
Balla na ko déglu une minute.
Ndeysaan.
Balla moo koy déglu une minute moom moo joxe temps xam ñu ñoo doon joxe temps. Ñu ñoo doon joxe temps mais moom moo joxe temps Balla na ko xaar bu ñëwul mu fekki ko duma ko.